Ñu ngi leen di demande ngeen abonné ci chaîne bi te bës cloche notification bi, dina ci am solo lool ngir vidéo yi ñu dugal nga njëkk nga bokk ci ñu ko njëkk a jot. Te di leen xamal ne chaîne bi du leen indil dara lu seen njëriñ rek, incha Allahu rabbi.
Publicité lu xaram la, waaye ñi koy jëfandikoo faale wuñu lislaam. Moo di wax tagg njaay, tagg li ngay jaay, tagg ko tagg yoo xam ne li ngay wax lépp nekku ca, ba nit ki ñëw jënd, riba nga lekk. Bu la ko jaayee li nga ko jëndee, njëg gi mu la jox riba la. Kon nekkin lu mat a seet la. Bu fekkente yow seet nga sa diine it, na nga seet nit ki ngay nekkal ci bu mu la xeeb, bu mu la yeb, te dana la xeeb wala mu yeb la, mën na la ko def ci njaayante ak jëndante. Yéen ñëpp xam ngeen ne am na xeetu nit ñoo xam ne ay naar lañu dëkk fii ci Afrique du Nord. Mën naa bañ a àgg sax ci tur wi, diggante ñaari réew la ñu nekk. Bu Afrique du Nord dee ñetti réew ña ca digg ba, xam ngeen ne am nañ tur wu bon te dara waralu ko lu dul yu mel noonu. Kon nag te ay jullit la ñuy tuddoo, nga xam ne kon ñooñu yàq nañu seen turu réew ba buñ ne daanaka sooy boo ne mën a Algérie sax, buñ ne kii algérien la rek, lu ci tubaab yi déggee bandi la, voleur la, ku mal honnête la. Loolu it war nañ ci bàyyi xel ba nit bañ a teg sa réew xas woowu, bañ a teg sa réew xas woowu. Lu ñaaw a ñaaw a ñaaw la. Maanaam publicité bi ma waxoon ci xilaaba, publicité lu araam la. Heureusement ñi koy def ñi ci ëpp du ñu ay jullit. Mooy tagg li ngay jaay, wax ci loo xam ne amu ci. Wala xadia, nga ne yow lii kat maa ngi ko jëndee 5000, mënu ma koo jaayee lu dul 6000, ndax faaw ma teg ci 1000 francs, ndax transport bi ak li ma sama coono ak sama temps bi ma ciy kii. Fekk yow yaa ngi ko jëndee 2000 francs. Waa ji daal di jàpp ne fañ koy jëndee daal 5000 la fay jar, kon bu ma ko jëndee fii 6000 war na jaadu. Fekk li nga wax dara amu ci. Kon kiy jaay, ki nga xam ne day jaay, war na seetlu yooyu yëpp. Ki nga xam ne itam dañ koo embauché, employé la, war na seet yooyu, nay wattu ay retard yu bare, waaw, gaaw a wàcc ak naxasaale, wax loo xam ne amul te yoon mayu la ko, nga dem doxi say soxla. Yenn si ci bari mat nay seet. Bu yooyu wéyee nga xam ne dafa sa diine la ba noppi, sa diine la ko sant ba noppi, te day tax duñ la yab. Sa meloon itam ni nga melee, ku la gis itam du la xeeb, ndax nit am nit koo xam ne bu ñëwee taxaw, lu mu wax ak yow it doo ko jàpp mu am solo, ak koo xam ne bu taxawee di la wax da nga ko déglu ci meloom rek. Yooyu yëpp kon yu mat a seet la. Yaakaar naa ne ci gàttal. Waaw, am na ba itam nag benn yóbbante boo xam ne it faw ma wax ko, ma koy wax it li wajhi llaahi taala al karim ak alquran. Alquran lu foor la, lu doy doy waar la. Xam ngeen ni Sénégal day Yàlla suturaal leen ci yu bari, ndax ni ñuy jàng alquran daanaka néew na. Bis buñ ko bàyyee nag, daañu mel ne yeneen yi dal yeneen réew yi dana leen dal. Am na nag jenn daara ju mag ci réew mi ñu di ko wax daaray Kokki, 2000 dongoog lu topp di fa nekk. Xam ngeen ne 2000 nit dundal leen rek ci koo xam ne du fayu weer, du la laaj dara. Ñu ci bari nag buñ faxtee yóbbu seen doom.
Ñu ngi leen di demande ngeen abonné ci chaîne bi te bës cloche notification bi, dina ci am solo lool ngir vidéo yi ñu dugal nga njëkk nga bokk ci ñu ko njëkk a jot. Te di leen xamal ne chaîne bi du leen indil dara lu dul seen njëriñ rek, incha Allahu rabbi.